Ñu gis mu fii ci mbedd, lan moo tax mu dal ñu? Lu nekk ñu wax ñu, gan bu fi jóg ñu tëj la. Soo baree mbokk tëj nga, office yëpp nga am fa mbokk, justice dox ci mbokk. Cant kundi Rëbës Barthélemy si sët bi, nañ libéré cheikh bi. Tey la force jóg tënk ooba dox bàkku mbër si lamb ego trip bi rap la niggas yi jóg si set bi di mixé si platine yi si levalu penseur yi si jabu créateur yi fes sa ndey over try to make it better. Bis bi mooy sa fës ana kumpa tey jii la fës ñaata story ñoo fi fës tout deret def fi fës trafic d'organes sur terre ñu même à la guerre nu moo lay ubbi xeetu rap bi daf lay gindi style ak flow ci mbedd. Ebasmel Jesus ebisa abi Ebasmel Jesus ebisa abi Ebiskan Ebasmel Jesus ebisa abi Ebiskan. Style ak flow ci mbedd wala nekk ni ci mbedd poto poto embouteillage plaignant yi duñu jeex mode de vie tax ñu sonn bañkat yi takk ngir Yàlla ni tekk jaar ak sa nafsu. Est gis nga fii la soo bàyyee fort si fis bu nekk sa fort nga dund lyrique sa fort takkal mbaax ëssi yëkk ci mbedd mi ës ñu ñoo séddoolu ës corruption daf fi ës style ak flow ci mbedd wala nekk ci mbedd poto poto embouteillage mode de vie tax ñu sonn bañkat yi takk ngir Yàlla ni tekk jaar ak sa nafsu. Est gis nga fii la ës soo bàyyee fort si fis bu nekk sa fort ku lay tagg ci mbedd boo ko joxatul ci mbedd dootoo ko dégg ci mbedd. Salaam isul bi sas la nga fas ngëm ni ko ñàpp tuuti wax si set bi di ñàkk jàmm si sit bi. Ebasmel Jesus ebisa abi Ebasmel Jesus ebisa abi Ebiskan Ebasmel Jesus ebisa abi Ebiskan. Style ak flow ci mbedd mis nañ galère ci mbedd xeetu flow ci mbedd wala nekkin ci mbedd poto poto embouteillage plaignant yi dul jeex mode de vie tax ñu sonn soo bàyyee fort suffis bu nekk sa fort nga dund lyrique sa fort sa mbaax cër la si juróomi waxtu cër la sa xel mu sell cër la nga fas gi amu fi yi xeetu mode de vie du atu bañkat yi takk ngir Yàlla ni tekk jaar ak sa nafsu. Est-ce que gis nga fii la ës ñun ñoo séddoolu ës yëkk ci mbedd mi ës ku lay tagg ci mbedd boo ko joxatul ci mbedd dootoo ko dégg ci mbedd. Salaam isil bi sas la nga fas ngëm ni ko ñàpp tuuti wax si sit bi di ñàkk jàmm si sit bi. Salaam sa xalima sas la mbind mu sell pornographie si winning géophobie la ci mbedd isil ak flow ci mbedd xam-xamu njil ci mbedd téere bi ñu tënk ci mbedd raam nga ci mbedd mi démb di mësa si biti ngay dégg isil ak flow ci mbedd mis nañ galère ci mbedd xeetu blow ci mbedd géophobie ci mbedd nudisme bi ci mbedd lan moo tax mu dal ñu lu nekk ñu wax ñu gan gu fi jóg ñu tëj la soo bareel mbokk tëj nga office yëpp nga am fa mbokk justice dox ci mbokk cant kumbi Rëbës Barthélemy si sit bi nañ libéré cheikh bi teel a force jóg di tënk oba dox bàkku mbër si lamb ego trip bi rap la ñu si jóg si sit bi di mix si platine yi si levalu penseur yi si jabo créateur yi fes sa ndey over try to make it better bis bi mooy sa fes on kumpu tey jii la fes ñaata story ñoo fi fes tur deret depuis fes trafic d'organes sur terre nu mène à la guerre hymne moomu lay ubbi xeetu rap bi daf lay gindi start flow ci mbedd wane nekkin ci mbedd poto poto embouteillage. Ebasmel Jesus ebisa abi Ebasmel Jesus ebisa abi Ebiskan Ebasmel Jesus ebisa abi Ebiskan.
Ci Slam ñu ngi leen di remercier waa Mbour yëpp ci seen jotaay ak seen taxawaay bu rafet. Bëggee for real, that's hip hop is what it is. Yeah, G bro, for real.